Ba mu génnee si li nga xamante ni mooy combat bu doxoon si digganteem Abdou Diouf ak ki nga xamante ni mooy Pakala, moom nag mu génn seek ak ndam si ñaari mbër yooyu nga xamante ni laala na ak ñoom. Digganteem moom ak Abdou Diouf mu daan ko jël bu set wecc, digganteem moom ak Pakala mu daan ko jël bu set wecc. Di wuyoo si turu Forza, nekk ab bërikat nekk foofee ca écurie bu Fass. Moom nag jamono ji mu ngi laaj ab mbër boo xamante ni dina ko eggal foofee ca kaw wala sax si mbër yu ñaan cercle des VIP. Moom Forza jamono ji nag nga xamante ni mu ngi nekk si li nga xamante ni mooy ñaari victoire yu mu tegle. Moom mu nekk écurie Fass, bokk si géant yi nga xamante ni ñoo ŋànk écurie bu Fass. Moom nag Forza, ginnaaw bañ ko dénkee li nga xamante ni mooy ab micro, ñu ko def nekkul ñenn ñu dul waa Lutte TV. Moom nag nee na li nga xamante ni mooy montée en puissance bu mu def nekkul dara dul li nga xamante ni mooy entraînement yu wóor rek la def. Moom nag lim na li nga xamante ni mooy adversaire yi mu war a dajeel si làmb ji. Nee na nag ki nga xamante ni mooy Siteu na ñëw ñu bëri. Moom nag nee na Siteu dafa war a def kéemtalaay kàttanam ba ñëw ñu bëri, te bu ñu ñëwee rek dina xam ni Siteu du dara. Moom nag ba mu fa jugee nee na ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 dafa war a ñëw jox ko sansam ngir ñu bëri, te ñoom ñaar rek combat la. Moom Forza moom mooy wax, défier na ki nga xamante ni moo am ndam ci kaw Eumeu Sène di Lac de Guiers numéro 2 nekk foofee ci Géejawaay. Moom nag nee na pare na pour affronter képp koo xamante ni champion nga nekk ci làmb ji. Moom Forza moom moo koy wax, moom mi nga xamante ni nee na nag ginnaaw li nga xamante ni mooy écurie Fass ay jafe-jafe yu mu nekk, moom nag dafa jukk ngir leeral lépp loo xamante ni làmb la foofee ca Fass. Mu loolee sax moo tax muy laaj mbër yu mag yi nekk ci kaw ndax mu mën a dugg ci cercle des grands. Moom Forza kon nag nee na jamono ji dafa jot ngir mu bëreek ñi nga xamante ni lañ naan VIP yi rek ñoo nekk ci kaw. Nee na nag kuñ ko ci jox rek dina am ndam sa kaw. Moom Forza mooy wax ne ni mel ginnaaw ba mu dànkaafoo kii di Siteu ak kii di Lac de Guiers numéro 2. Nee na nag mbër yooyu dañoo war a ñëw bëre ak moom, bu ñu fekkee bëgg nañ làmb ji dox, dañoo war a bëri suñu biir. Loolu ay kàddu luy Forza yëkkati. Moom nag mu ngi jeexalee naan li nga xamante ni mooy amateur yi pour ñu xam ko rek faaw mu bëri ñi nga xamante ni mooy mbër yu mag yi nekk ci kaw. Kàddu yooyu rek lay yëkkati. Moom nag muy dànkaafu képp koo xamante ni mbër nga nekk ci kaw, rawatina Siteu ak Lac de Guiers numéro 2 dañoo war a ñëw ñu bëri. Loolee mooy ay kàddu ki nga xamante ni mooy Forza.